أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنصرة بها أنال وتري. Mbokk groupe yi, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu wér. Bëgg a ñëw rek incha Allah ci thème bi nga xam ne moom la programme bi tëral ne nañ ko waxtaanee incha Allah. Yàlla xam ne ne man bàyyituma si woon sax xel, ndax sunu conférence bi nga xam ne ñoo ngi nekkoon ci waajaay wee këlëj këlëj, démb si guddi la ñuy, si ngoon la ñuy directeur programme bi woo rek, après ñu ne kon ñu jéem incha Allah bàyyi si xel. Kon ñu ngi jéggalu ci tabarakallah gi ñàkk bàyyi woon xel gi ñu ngi ñàkk woon bàyyi xel, mais rek ñu ñaan Yàlla ci kàttanam ak ndimbalam mu dimbaleen ci ba ñu wax rek lenn lu nit mën a jëriñoo incha Allah. Te dañ ñoo wax ne nañu def suñu waxtaan bi ci shirku wa anwaa shirk, maanaam bokkaale ak ay xeeti bokkaale. Bokkaale nag suñ ko waxee moom mooy tooñ Yàlla gi gën a mag ci tooñ yi. Waaw, dafa bokk ci tooñ yu mag yi. Waaw, dafa bokk ci tooñ yu mag yi. Moo tax shirku mooy bokkaale Yàlla, yal nañ ci Yàlla musal. Li annahu tashbih lil maxluqi bil xaaliqi fi xasaisi l ilahiyya. Mooy nga da nga, mooy yow da nga niroole Yàlla wala da nga niroole aji bind ji ak mbindeef, da nga niroole Yàlla ak mbindeef lu mel ni nit. Waaw, comme xam nga Yàlla moom moo jagoo di bind nit, moo jagoo dundal nit. Léegi nag soo jëlee place boobu jox ko keneen rek, yaa ngay niroole Yàlla ak keneen, kon nag yaa ngay dugg ci cadre bokkaale. Yàlla mooy dundal te itam mooy rey. Waaw, yow nag nit sabab bi rek ngay def, jël yet dóor ko mu dee, wante bu neexuloon Yàlla sax tabaarakallaahu doo ka nga rey du dee. Mais Yàlla mooy dundal, mooy rey. Mais nag nit nag tabaarakallaahu moom sabab lay def, sabab, te sabab ba sax Yàllaa ko may kattan gu mu ko mën a defee. Kon bokkaale mooy tooñ gi gën a mag, wala boog bokk na ci tooñ yi gën a mag, ndax mooy nga jël Yàlla niroole ko ak leneen. Moo tax Alquran, moo tax fa man ashraka ma Allahi ahadan faqad shabahu bihi. Képp ko xam ne bokkaale nga Yàlla ak dara rek, ak kenn rek, yow da ngaa jël kooka niroole ko ak Yàlla, te Yàlla na kenn waru ko niroole ak dara. Moo tax Alquran ne inna shirka la zulmun azimun. Bokkaale daal moom mooy tooñ gi gën a mag ci tooñ, wala tooñ gu mag a mag la. Tooñ nag suñ ko waxee rek, suñ ko waxee mooy nga jël mbir teg ko place boo ko warul a teg, mooy nga jël mbir teg ko place boo ko warul a teg. Waaw, nga war a jaamu Yàlla, dem jaamu leneen lu dul Yàlla, yow def nga bokkaale, def nga ak tooñ. Waaw, def nga ak tooñ. Moo tax fa man abida gayra Allah faqad wadaa al ibadahu fi xayri mawdiiha. Ku jaamu leneen lu dul Yàlla, moom jaamu ngoog teg na ko ci place bu mu ko warul a teg. Moo tax tooñ mooy rek nga teg mbir foo ko warul a teg. Wa sharafaha li xayri mustahiqaha wa dalika azamu zulma. Nga soppat ko, jaamu gi nga waroon a jaamu, nga soppat ko, wëlbati ko, jox ko ko xam ne nii yeewut ko, yeewut ko, yeyoowut nga jox ko jaamu googu. Loolu nag mooy tooñ gi gën a mag. Nga war a jaamu Yàlla tabaarakallahu, dem di jaamu ay xeer, di jaamu ay doj. Waaw, doj nga xam ne fa nga ko bàyyi foofu nga koy fekkaat, mënu la tuxal boppam, mënu la tuxal boppam. Yow nit nga mën a tuxal sa bopp, jóge fii ba Italie, jóge fii ba Espagne, jóge fii ba Maroc, jóge fii ba Saloum, mën a wëlbatiku, mën a am xel, Yàlla may la xel, nga wëlbatiku di jaamu ay xeer. Dëgg dëgg te nga mbir fa place, te nga mbir moo xam ne fa nga ko teg du place am. Wala nga bàyyi fi Yàlla dem di jaamu shajara, ay garab. Kon tamit yaa ngay dugg ci cadre bokkaale Yàlla. Garab fi nga ko bàyyi woon rek foofu lay sax, mun nga dem dellusiwaat kerlu ci keram, waccaat ko fa, wante wala nga dagg ci ay xobam, wala nga dagg ci ay doomam, ay wala nga xas ci xasam jëriñoo ko. Wante garab nag tabaarakallaahu kenn waru koo jaamu. Te am na ay dëkk yu soriwul lenn, yu soriwul fenn, boo fa demee da nga fa fekk ñoo xam ne ay garab dañ leen di tegal ay yu kenn xamul, di fa sotti ay soow ak ay tabaarakallaa, te yooyu yal nañ ci Yàlla musal, musal suñu njaboot. Ak tamit nga bàyyi fi Yàlla dem di jaamu ay binaa, loolu lay dugg ci cadre tooñ. Waaw, cadre tooñ lay dugg, ndax garab, binaa, tabax kenn waru koo jaamu, Yàlla lañ war a jaamu. Moo tax Alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Yàlla dafa wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Comme nit ak jinne nag Dañ leen indi pour ñu jaamu Yàlla. Suñ jaamoo leneen lu dul Yàlla rek, ñu ngi ci tooñ, te tooñ googu nag mooy bokkaale dëgg-dëgg. Kon incha Allah daañ jéem a leeral lan mooy bokkaale, jéem a leeral suñ kéemtalaay kattan tamit lan mooy anwaa bokkaale, anwaa shirk, maanaam xeeti shirk yi. Suñ ci jógee tamit daañ jéem a wax li nga xam ne nii mooy dal ki nga musiba bi nga xam ne mooy dal kii bokkaale, ak tamit ñàkk bokkaale ku ko def, jàmm ji nga xam ne moom ngay am incha Allah. Kon daal Yàlla nañu Yàlla musal ci di bokkaale incha Allah. Kon xam naa ñu ñëw rek ci deuxième partie bi incha Allah. Waaw, kon xam naa incha Allah ñu ñëw ci deuxième son bi incha Allah. Ñu ñëw a ñëw rek ci anwaa shirk. Suñu waxee anwaa nag mooy ay xeet, ay façon. Léegi yi nga xam ne mooy xeet yi, bokk na ci shirkul akbar, te suñ ko waxee mooy yaxruju min milla. Shirkul akbar suñ ko waxee mooy yow nga génn ci milla bi. Xam nga milla suñ ko waxee, Alquran wax na yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko: ittabi millata Ibrahima xanifa, na nga topp milla Ibrahima, maanaam na nga topp doxalin wi nga xam ne moom lañ joxoon yonent Yàlla Ibrahima. Léegi nag ku bàyyi doxalinu lislaam, yow yaa ngay dugal sa bopp ci shirku akbar, bokkaale bu mag. Léegi nag moom nawoo, moom shirkul akbar dafa am ñaari, moom nawoo na anwaaw shirk dafa am ñaari façon: nawoo thani, nawol ula ak nawoo thani. Bu njëkk bi mooy sharfu cheyin min anwaa al ibada li xëyrillaahi ka duhaa i xëyrillah. Yow nga soppat mbir yi, Yàlla mi nga xam ne moom nga waroon a jaamu, bàyyi ko fi dem di jaamu leneen, wala nga waroon a ñaan Yàlla. Xam nga kuy ñaan Yàlla ngay ñaan Yàlla, Yàlla nag ma may fan wu gudd, Yàlla nag ma may tiraanga, Yàlla nag ma may jaamu gu ñu nangu. Yow nag nga ñëw jël nit nag di ko ñaan, naan nit Yàlla nga faj sama soxla. Waaw, lu dul nga demoo naan ko may ma xaalis, waaye nga dem naan ko fajal sama soxla, yow nit Yàlla nga guddal sama fan. Loolu kenn du ko def. Ku ko def rek yaa ngay dugg ci anwaa shirk yi. Kon Yàlla rek moom lañ war a ñaan, nit kenn du ko ñaan. Waaw, nit kenn du ko ñaan, Yàlla la ñuy ñaan, ndax Yàlla mooy maye. Dégg nga, naw shaani bi mooy yow génnoo milla bi de, laa yaxruju min al millati, lakinahu yanqutu at tawxid wa huwa wasilatu ila shirki al akbar. Képp koo xam ne da nga génnloo milla bi de, wante yow yaa ngi boole milla bi ak leneen, maanaam da ngay wàññi daal sa tawxiid lool, te wàññeeku gi nga koy wàññi nag war koo matale, julli ci sa jàkka ja, jéem def sa kéemtalaay kàttan li milla bi wax ñi di ko def, defuloo ko rek, su yàggee da lay yóbbu ci shirkul akbar, asqar bi da lay yóbbu ci akbar bi. Te mooy di téere yi di wax ne képp koo xam ne dangaa doye dal mën dóob ngëneel, dana la yóbbu doo mën a matale te sunna, te ku doye dal sunna dana tax doo mën a matale te farata, te ku doye dal farata nag doo mën a am maarifa. Moo tax naw anwaaru shirk wa huwa qismaani: qismul ula ashirku zahir, qismu thani ashirkul xafi. Léegi anwaa yi shirk tamit am na boo xam ne bokkaale bu feeñ la, wa huwa alfaazun wa afaalun, mooy bokkaale boo xam ne dañ koy tudd, lu mel ni nga war a gëñ waat ci Yàlla, waat ci nit, wala nga waat ci garab, wala nga waat ci leneen. Loolu bàkkaale bokkaale bu ñu tudd la. Waaw, naw bu ñu tudd la, kenn waru ko def. Wa afaalun, am na beneen tamit boo xam ne moom dañ koy jëf, am na beneen boo xam ne dañ koy jëf, mooy lu mel ni nga doon julli. Xam nga julli jëf la, waaye nag yow li nga ci jublu du Yàlla, mais nit nga ci jublu rek, nit nga ci jublu. Loolu su boobaa tamit day dugg ci cadre bokkaale. Moo tax ndekete kuy gëñ ci Yàlla rek nga war a gëñ. Jëlee nañ ci Ibnu Amar radiyallahu anhuma, mu wax ne Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne képp ku gëñ ci leneen du dul Yàlla, képp ku waat ci leneen du dul Yàlla, faqad kafara aw ashraka. Képp ku waat ci leneen du dul Yàlla, weddi nga Yàlla, wala yow sax bokkaale nga Yàlla. Kon ndekete ci Yàlla rek lañ war a gëñ, ci Yàlla rek lañ war a waat.
Ñun waa Sénégal nag ñu ci bëri dañuy faral di waat ci keneen ku dul Yàlla, te loolu kenn waru ko def. Waaw, barke diw, loolu kenn waru ko wax jublu ci waat. Mën nga tudd barke diw pour barkeelu ca barke ba, ñaan ba pare ne ci barke diw, loolu mën na nekk, ñaan ba pare ne ci barke diw. Waaye nag ñu ne la gëñal nga ne barke diw dinaa dem, loolu bu fekkee waat nga ci jublu, loolu kenn waru ko def. Mais tudd barke diw nag lu baax la su fekkee da ngay barkeelu, mais bu fekkee da ngay waat nag, bàyyi fi diw ak barkeem, nga waat ci borom diw ak borom barke diw, incha Allah. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye tamit am na ñoo xam ne ci ñenn ñi dañuy taral ba ku def dara rek ñu ne la nga def bokkaale, te fekk bokkaale wa. Suñu benn mago daara daf ñuy nettali lu reelu, nee dafa fekk ñaari nit ñi taxaw ci barab di xaar oto pour dugg ci dem. Fekk yàgg nañ fa lool di xaar oto, mu ñëw fekk leen fa, nuyoonteeg ñoom, ne leen: "Mbaa yàggu leen fi?" Ñu ne ko: "Yàgg nañ fi di xaar kay booba léegi." Mu ne: "Waaw, nanu xaar ci barki diw, incha Allah, ci barki diw de léegi oto ñëw, ci barki diw." Xam naa dama bañu tudd sëriñ boobu, mais dañ rek ci barke sëriñ Babacar, ñi xaar oto kon ci barke sëriñ Babacar. Nee na gars yi dal si kawam naan ko: "Yéen nii rek ngeen def di bokkaale." Nee ñu ba ñuy coow pare guñ rek, benn set place yegg si, benn place ke ca des si, mu dugg ci place ba bàyyi leen fa ñoom. Kon war nañoo xàmmee lan mooy bokkaale ak lu dul bokkaale. Bi ñu toppaat mooy shirkul asqar, nao bu ndaw bi mooy shirkul xafiyu, bokkaale boo xam ne bu nëbb la. Woowu mooy nga woowu ashirku fil iradati wa niyaati ka riyaay wa sumaati, mooy koo xam ne day bokkaale bokkaale bu nëbbu, lu mel ni ci yéene yi nga war a yéene ci mbir mi ngay jëf Yàlla, yéene woo ci Yàlla, nga yéene ci leneen. Wala lu mel ni ngistal, ngay def dara pour nit ñi gis la, defoo ko, mais nit ñi loolu nga bëgg nit ñi gis ko. Wa sumaatu, wala ngay def dara di ko ndéggtal, loolu tamit dugg ci cadre bokkaale. Wala lu mel ni ngay jëf benn jëf boo xam ne day jëm ci côté Yàlla, lu mel ni julli, nga namm ci julli ji rek Yàlla gis, nit ñi gis ne yow mën ngaa jàng fatiha bu rafet, sa sujjóot yi rafet na, sa sujjóot yi mat na, wala yooyu. Dëgg la, dañoo war a sujjóot sujjóot bu mat, dañoo war a jàng-jàng wu rafet, wante bu fekkee li ñu koy def nag jubluwu ci lenn lu nit ñi tagg la, wala nit ñi màggal la, wala nit ñi gën laa jox cër, loolu su boobaa di dugg ci cadre bokkaale, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala ngay jàng alquran di gën a rafetal sa kàddu, di gën a neexal tajwid bi, loolu yëpp nga di ko def pour nit ñi dégg ko ne yow mën nga jàng, loolu dugg ci cadre shirkul xafi, mooy bokkaale boo xam ne bu nëbb la. Moo tax bokkaale dafa xew, dafa sew. Mën ngaa gis sax nit yaakaar ne day bokkaale, fekk moom Yàlla rek ko tax di def. Comme boo demee ci Masaalikul Jinaan, am na fu sëriñ bi di nettalee ne benn waay, te Sufyaanu Sawri def naa moo koy nettali, ne benn waay dafa gis kuy jooy rek, mu ne kee day ngistal, moom lu mat 5 weer mënatu la naafe la, mënatu la naafe la, ndax moom li mu yaakaaroon ne kee day ngistal, te fekk ndeketu dëgg. Moo tax yenn saa yi mën nga woru, woru mooy nga teg nga yaakaar ne lii la, te fekk du loolu. Gis nit kiy jooy rek nga ne kee day ngistal, te fekk kooku xamuloo lan lay jooy, yow mën na la yóbbee ba yi nga waroon a def doo ko mën a defati. Kon tooñ baaxul. Kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax ne bokkaale daal sew na lool, te Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp, incha Allah. Ñëw kon ci troisième bi tamit, foofu la ñuy jeexalee, jéem a wax yi nga xam ne ku bokkaale yooyu suñu borom wax na ne ku bokkaale lii moo koy dal, ak ku bokkaalewul teraanga yi mu am ak texe gi mu am, incha Allah. Ñëw ci kon beneen bi. Waaw, bokkaale moom ñun ñëpp ñoo ko war a moytu, ndax Alquran wax na ne: fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Képp koo xam ne bëgg ngaa dajeeg daje Yàlla, wala yaakaar nga dajeeg Yàlla, te soo dajeeg moom mu teral la, nga am texe àdduna ak gu àllaaxira, wala yaakaar nga dajeeg Yàlla mu dugal la aljanna, dugal fa sa njaboot, defal la yiw fa la ñu nekk, yow moomu, fal yaamal amalan salihan, na ngay jëf-jëf ju baax, yaakaar ci ngërëmal Yàlla, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan, te bul bokkaale Yàlla ci jaamam yi kenn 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 kenn. Jaamu gi daal bu si bokkaale Yàlla ak kenn. Kon bokkaale Yàlla mën na indi nit ak perte, mën na indi nit ak perte. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi ci des, nga xam ne nit su fekkee dafa jaamu Yàlla mën na am perte googu, li Alquran wax ne: la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirina. Wax yonent bi ne ko soo bokkaalee danañ la boole ci ñi nga xam ne dañuy sipp seen jëf, te kon da nga bokk ci ñi nga Ñi perteñ. Kon loolu rek war na gën a tax daw, war na gën a tax nit daw bokkaale ak Yàlla. Ak li Alquran wax ne: man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi janna wa mawaahu naar wa ma lizalimina min ansar. Képp koo xam ne da nga bokkaale Yàlla, Yàlla dana araamal ci yow aljanna, waaw, te itam dana la dëkkal safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal, macha Allah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla dëkkal aljanna, incha Allah. Bi nga xam ne nag moom mooy li gën te mooy li yonent bi digale ne Jibril da ko ñëwal bés ne ko bégal yow yonent bi alayhi salaam. Nee na Jibril daf koo ñëwal bégal ko ne ko: man maata min ummatika laa yushrik billahi shay'an daqala al janna. Sa xeet wi, képp koo xamante si deena sa xeet wi te fekk bokkaale wul benn yoon ak Yàlla, moom dana dugg aljanna. Kon bokkaale, ku ko deewaale mën ngaa am problème. Képp koo xam ne bokkaale nga, kon na nga gaaw tuub. Waaw, na nga gaaw tuub. Waxuñ nag ku deewaale bokkaale rek doo dem aljanna, waaye képp ku bokkaale rek doo dem aljanna, wante nekk ku tuubul bokkaale ba dem fa moom dana doy waar. Moo tax borom xam-xam yi aaya jooj am na ñu siy def taxaw seetlu bu baax a baax, ndax ku bokkaale rek day dem safara wala ku ko tuubul la ñuy wax. Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla moom lu ko neex mën na ko jéggale. Ndax nag képp ku bokkaale rek doo dem aljana? Ah, loolu tamit dafa jara def taxaw seetlu. Ku bokkaale Yàlla, soo tuubee jéggalu, suñu borom mën na laa jéggal, ndax suñu borom moom wax dëgg Yàlla lu ko neex lay def, lu ko soob lay def. Kon nag Yàlla ñu jéggal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, moo xam bokkaale nañ, moo xam bokkaale wuñu. Yàlla nañu Yàlla jéggal, te itam Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale ñu des ci suñu dund gi. Ñoo ngi jéggalu bu baax borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir groupe bi ci ñàkk fasaaxa geeg ñàkk programme geeg, ndax démb ci ngoon nii la ñuy toor kala nii rek jéem si, wante nag lu ñu ne la kaay def moom, kaay jéem moom, kaay wut tiyaabo la rek. Ndax usul yooyu ne dañuy wax ne képp ku def effort rek da nga am tiyaabo. Su fekkee ne réussir nga, da nga am ñaari tiyaabo. Su fekkee réussir tamit, da nga am benn. Kon Yàlla na Yàlla def ñu réussir ci wala ñu am ci tiyaabo ji bëree bëri, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan groupe bi Yàlla na Yàlla samp ko, dëgëral ko, barkeel ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.